Wa jawwaza daganal na alxibra fuuri ju mag ja nga xam ne alfaqiihu aji géeju la ci xam-xamu feq na ko yonent bi jàngale Ibnu Abib, te ñu di ko woowe Ibnu Abib, nee na moom njàngam xunóot su fekkente ne danga fàtte jàng jëmmi xunóot moomu ca saar wa topp ca faatiha ca ñaareela rakka ba, nga fàtte ko fa jàng ba jàpp ci say oom, Ibnu Abib nee na dagan na wuqooxaxoo nga jàng ko ba dooru koohin ginnaaw boo jàppee say oom ba taxawaat jon bala nga dem di defi ñaari sujjóot yu mujj ya te fàtte woon koo jàng ginnaaw saaru ñaareel wa ba jàpp say oom ba siggi taxawaat jon dog koo fàttaliku, mu ne dagan na nga jàng ko foofa. Boo ko fa jàngee ba noppi nag di dem di defi ñaari sujjóot yi des ci julli gi, doo jàppaat say oom, da ngay wàcc noonu rek, sëpp say oom ca suuf, teg say yoxo ca suuf, teg sëb jë, wax allahu akbar, dal di defaat ñaareelu sujjóot ba ginnaaw boo toogee. Ginnaaw loolu nag nga doog a taaya dal di sëlmal, dina baax. Noonu lañu koy defee. Mu ne yow mi jàng sa diine nag fasar na ngay wattandiko xalat di jëf ay njuumte. Kon dee leen jàng bu baax ni ñu leen di jàngale diine, ngeen di ko xam ak a xàmmee ak a ràññee, di ko defee na mu gën a selle, na mu gën a sete, ndax njuumte bañ caa am, ñu am ngërëmal Yàlla nañu ko bëgge. Amin, yal na Yàlla nangu. Waxudda aydan ba tey na nga lim mu bokk ca ngëneeli julli duhaa a ñaan ga ñuy ñaan baxda tasahudi saanin ginnaaw ba taayaay ñaareel jeexee, nga ñaan li nga bëgg lépp sa boroom. Bokk na ca ñaan yi gën a matale nag allahuma ixfir li wa li walidayya wa li jamiil muminina wal muminaati. Ñaan googu jullit yépp nga ca ñaanaale, te barihaana ñaan goy ñaan boole ci jullit yépp, Yàlla nangu ko de. Kon baax na lool ngay ñaane foofa noona ndeysaan. Yaa fatiin, yow aji xellu ji jàng sa diine. Wa yàkkoonu mën naa nekk moom taaye ju mujj at wala di gën a gudd min awalin ca taaye ju jëkk. Li ko waral nag mooy li ziyaadati duwaa, dolli ko ñaan nga fay xew ginnaaw bu taaye jeexee. Moo tax li ëpp bari taaye ju mujj mooy gën a yàgg taaye ju jëkk, ndax li ziyaadati duhaa dolli ko ñaan nga fay xew, jullit ba di ko ñaan boroomam te lépp a dagan. Moo tax nañu ko miineek nañu ko xamee, taaya ju mujj mooy gën a gudd taaya ju jëkk, waaye lépp ngëneeli julli la. Kon lañuy jàng fa taaya lu mu bari bari, jàppal na ngëneel la. Boo ko jàngul woon tamit du tee sa julli baax, bu dee toog nga rek toogaay ba ndeysaan. Wa fadaloo boroom xam-xam ya bokk na ca ñu joxoñ ne bokk na ca ngëneel ya te yaamu nan nga sànni sa xar kanam ci sa loxob ndijoor, ci sa mbaggam ndijoor, inda salaam, ba ngay wax assalaamu aleykum di jeexal sa julli, nga jëmale waale sa xar kanam mu jëm ci sa mbaggam ndijoor. Jëfe ko noonu ngëneel la ci julli, ñàkk koo jëfe noonu tamit du yàq julli nag ndeysaan. Taxriiku naa yëngal gënu yëngal zababatan sunu baaraamab sànnikaay bu ndijoor ba, booy taayi di ko yëngal, jëf jooju jàppal ne bokk na ca ngëneel ya.
Te mat mat na sëkk nag tamaam mat ga ca ngëneel yi ñu doon lim ca julli, foofu la yem. Léegi nag mi ngi ñëw ak yow di la joxoñ yi nga xam ne dañ koo sib, waaye nag du yàq julli ba tey. Wakarihoo sib nañu wuqoofanaa nuy taxawe bu nuy julli birit li waahidatin ci benn tànk ba, bàyyi benn tànk ba taxaw ca benn ba dong, yolomal benn ba bañ caa taxaw, jëfe ko noonu ca julli dañ koo sib. Fi xayri tooli, waaye nag fañ ko sibe mooy ci julli ya nga xam ne gudduñu, waaye bu dee julli yu yàgg la nag, fi xayri toolil fixli, jàppal ne rek ca julli yu yàggut ya lañu ko sib, waaye bu dee julli ya dañoo yàgg nag sibeesut nga taxawee benn tànk bi ba ci yàgg nga taxawee benn bi, ndeysaan. Wakarihoo bokk na ca yi ñu sib ixtiraana naa galgal goog dañu koy galgal rij lay ni sunuy tànk, jël benn ba laxas ko ca benn ba di julli, sib nañ jëf jooju. Wa akaza naka noona taxmiidu ay nin, nga julli di gëmm say bët, sib nañ ko fi salaati ci julli. Kenn di julli di gëmm, dañ koy tere, du yàq julli nag, dañ ko sib rek. Am na foo xam ne sax nee nañ mën nga gëmm di julli, moo tax mu ne la illaa li usrin, ndaree du fa nga nekk ngant dafa ne, misli riihin, lu mel ni ngelaw lu ànd ak pënd ak suuf, te boo xoolee mu dugg say bët fi ngay jullee, mu ne su boobaa mën nga gëmm say bët. Aw xaraam, mbaa fa ngay jullee te amoo meneen pexe ba dem feneen, fa nga taxaw di julli, jigéen ñu dul muur seeni cër dañu fay romb te xool leen araam, mu ne su boobaa booy julli sañ nga gëmm say gët. Ndax fa inawoo naka jullit bi bu boobaa nag ina izin bon booba yuraam des na sàkku sax ca moom nag minhu mu gëmm ay gëtam ba yooyee duñu ko lor. Wakar yoo bokk na ca lañu sib ca julli xaw xalatan ngay wax laa hawla wala quwwata illa billahil aliyil azimi, ginnaaw boo defee sa kabarab armal ba tàbbi ci julli gi, kenn du ko def, dañ koo sib, jëf ko nag yàqut julli. Wa basmala ak tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, dañoo bëgg nga tàmbalee ci alhamdu lillahi rabbil alamina, ndax bismillahi rahmaani rahim saar wu ne ma nga ca. Kon booy jàng faatiha na nga tàmbalee ci alhamdu lillahi rabbil alamina, baata bismillahi rahmaani rahim yi dañu ko caa sib, waaye boo ko ca defee tamit du tee julli baax. Mu ne yooyu ñu wax ne nag sib nañ ko wax auzu billahi ak wax laa hawla wala quwwata ak tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim yi, lu ñu sib la fil fardi ci julleek farata, waaye laa sibuñu ko nag fi naflin ci julleek naafila. Mislal asbala naka auzu billahi mina seytaani rajim wax ko sibuñu ko nga tàmbalee ko ca julleek naafila, waaye yooyu ñu la joxe ne dañ ko sib daal ña ngi ko sib ca julleek farata. Waaye nag boo ko ca waxee tamit du yàq julli, du tee sa julli baax, ndeysaan. Bokk na ca yeñu sib ca julli wa kulluma lépp loo xam ne yu waswisu sax sa day jax-jaxal xolub kay julli, bu mu nekk fa muy jullee, bu mu doon lu muy gis, bu mu doon lu muy dégg, bu mu doon lu muy yëg, la daa salaatihi fa muy jullee. Kon na fay rajo ba, na fay télé ba, na fexe ba xale yee koy yàqal julli duñu ko yàqal julli ca seeni coow ak seeni jëf ak seeni yëngu-yëngu. Fa saaka loolu di la jax-jaxee bay génne sam xel ci julli ga, makruhun badaa feeñ na lool, bokk ca yeñu sib, nañ ko wattandiku. Fii jay bi yi moo xam xaalis bu nekk sa poos la booy julli muy yëngutu, aw saxri yi mbaalu nekk sa digg ginnaaw la ba ca gune guñu boot ga nag di indi ay yëngutu yu yàq julli gi, mbaa muy yuuxu, mbaa muy jooy, mbaa muy woyantu. Yooyu yëpp dañ ko sib ci julli. Aw fii amaam, mbaa lu nekk sa kanam, say bët di ko xool, mu di jax-jaxee sam xel ak sab xol ba nar a yàq sa julli. Na nga fexe ba bu loolu nekk sa kanam. Aw jan bihi, mbaa mu nekk sak wet di def ay yëngatu, mbaa ay bruit, mbaa ay son yooyu dégg ba mu nar a jax-jaxee sam xel, yow miy julli, na nga góorgóorlu ba loola bu mu fa nekk. Kamaana sa nii la jàngale bii njàngale moomu al imaam, imaam bay tànge ca ëttëb yonent bi xam-xamu feq alayhi salaatu wassalaam. Mën nañoo tudd benn imaam muy al imaamul awfi, dëkkandoo yonent bi la. Yonent bi daana wax xam-xamu feq mu di ko bind. Wa karihoo, bokk na ci ñu sib al fikra, jullikat bi di xalaat la daa salaati, fa muy jullee, fii kulli amrin, ci mépp mbir moo xam ne aati day dikk dunyawiyan, di mbiram àddinaay kese. Mu ne booy julli, lépp lu lay yóbbu ci xalaati àddina, na nga bàyyi loola fee te jàkkaarloog sa boroom di deeyaaleeg moom na mu gën a selle. Yaa rajulu, yéen jaami Yàlla yu tedd yi jàng seen diine, faaj taniib, na ngeen wattandiku kulama, lépp loo xam ne yus xalu, mën naa soxlaal seenam xel ak seenab xol la daa salaatika, fa ngeen di jullee, anil xusuuhi, ba gàllankoor seen ak ragal Yàlla fa ngeen di jullee. Kon yow jaamab Yàlla biy julli, na nga tere sab xol ak sam xel mu dugg ci mbiri àddina ba di fa xalaat mbaa mu di fa yëg luy gàllankoor seen ak ragal Yàlla. Yow mi julli, boo taxawee fa ngay jullee rekk, nekk di julli rekk, yóbbul sam xel ne bisa ngi jot ñu tëral la ci jalab suuf bopp ñi ngi ko génnee ci biiram pax. Pax mooma tudd bàmmeel. Ñu génnee ca jalab suuf, tëral la ca kaw jalab suuf ba, di la ñaanal, di la waaji dugal ca pax ma, nara jël suuf soosa soole ko ko lépp ci sa kaw ëpp inton, nga nekk ca biir tëdd sa loxoom di joor, suuf sa war la ca wet ak càmmoñ, ñu jal ko ci sa kaw. Del xalaat loola, dara du la fa wettili lu dul jëf ak perkaal ba ñu la sàng. Su boobaa nga xam ne ngërëmal Yàlla dong nga wóor. Te it nu bàyyi xel ne na sunu boroom jëflanteeg ña tëdd ca armeel ya ba ñu tëdd ca armeel ya, bala mu ko bàyyi danoo jeex de, kenn du fi des de. Noo ngi daw wuti dee, dee daw wut sinu. Dee du dëpp, du nu dëpp. An leen góorgóorlu ba bala noo taseeg dee nu am ngërëmal Yàlla. Nanu koy fàttaliku moom dee, nanu koy fàttaliku moom dee, nanu koy fàttaliku moom dee. Wasalaamu aleykum. Yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuuba bu ñuy wooye Al Jawharu Nafis, page numéro 30.